Ci lu jëm ci ay affaire manipulation, waa Amadou Ba amuñu leneen manipulation. Déjà manipulation weesuwul sax. Xool leen photo Amadou Ba bu muy def, bu mu tasaare Ndakaaru, ma nga la ko ñuulal bopp bi yëpp, wéef ko, jël photo ba traité ko di mel ni xale. Non mais paa bi moo ñàkk jom. Man dama xool photo bi, damaa tiit. Yéen gis ngeen photo Amadou Ba bi ngeen di romb Ndakaaru, paa baa ngi mel ni gon. Loolu mooy delloo ma samay 30 ans. Paa bu 64 ans bi yóbbu na photo ba ba mel ni ku am 35 ans. Delloo ma samay 35 ans. Non, paa bi moo ñàkk jom. Bopp bi ma nga ñuul a ñuul a ñuul a ñuul. Man xaw ma fu mu jëlee tent ba, ma ngi ko wéef nag, ñu defar ko kanam gi nag. Xale yi noonu nu ñuy roccee xale yi seen kanam yi mel ni ci TikTok ba, ñu ngi rocc kanam gi, ñu ngi def nii, kanam gi dañ ko rocci nii, rocc ko ba non. Mais ma xool paa bi, ma ne non, mais kii vrai guignol la. Lii lépp pour naxaate. Illa àdduna jar na lii. Yaa ngi 64 ans, yaa ngi jàpp sa kanam gi, xëcc ko, rocc ko, rocc ko, rocc ko, TikTok ko, filtre ko, def ko noo xam ni nga bay mel ni xale bu 35 ans pour nax ñu quoi. Mon père, sawil te tëri, dans 5 ans nga yor bant. Yaa ngi ak 64 ans. Buñ ci yokkee 5 ans fu mu nekk nii, yaa ngi ak 70 di wéy wala nga laal ko. Dans 5 ans yaa ngi ak 70. Mon père, noppalikul. Ñun mënuñu fal ab président bu 65 ans, mu war fee toog 5 ans benn am 70. Mon père, xam nga lan moo la dese? Nga dem jëli course bii te dem ñaani Yàlla, te dem ñaani Yàlla. Looloo la fi des. Ñun nag mënoo ñoo nax. Sa photo bi nga jël yóbbu ko labo, raxas ko, xaw jàpp sa kanam gi, rocci ko, rocci ko di mel ni xale, ñuulal sa bopp bi ba mu ñuul kokku. Xaw ma koo mun a nax. Yore sa ñaari jeeg, ah jeegu mauritanien ak jeegu guinéen, loolu mënoo ñoo nax, père. Dégg nga? Dama ne nga sawi te tëri, guddi na. Te bul fàtte yóbbaale potuwaas bi, potuwaasu paa yi. Bul fàtte yóbbaale potuwaas bi. Amadou Julde Bayal Ba, dama ne nga sawi te tëri, te bul fàtte yóbbaale potuwaas yooyu ngay dugal sa biir néeg nga toog fa. Dégg nga? Boo safee saw nga génn saw te may ñu jàmm. Ñun réew mi ay gone lañ koy jox yu tolloog ñun. Voilà, paa yi jeex na.
Naby Vision.
Paa yi, c'est fini. L'avènement des vieux, des vieux veinards, vieillards, voyous, vilains, vicieux, véreux, voleurs, violeurs, violents, au violon. Point. Avec vos V. Ñàkk nga jom ngay photoshop say photo, say photo. Ñàkk nga jom, kuy ñàkk jom yow lay jàppale. Mon père, damal noppaliku. Barke Rasula, doo fi am tous. Dugg leen ci àll bi nag, dugg leen ci àll bi. Wax naa leen ko encore, dugg leen ci àll bi. Dem leader Pastef laa wax ñu dugg ci àll bi, waaye léegi moom Sénégal laa wax yëpp, dugg leen ci àll bi, dugg leen ci àll bi. Dugg ku ci nekk fu nga am possibilité yegg, yeggal fa, yeggal fa sa bopp. Wax leen ak doomu aadama yi. Voilà, dugg leen ci àll bi, c'est le plus important. Pour lu jëm ci manipulation yi encore, bon, am na ñoo xam ni Sénégal il faut ñu ciy wax aussi, parce que c'est vrai, dañoo émotionnel de trop. Gars yi dañ maa yónnee, dafa persister, moo tax ma wax, mais soxla ma ko woon wax quoi. Ngeen baal ma ci wax ji. Mooy dañ ma yónnee benn vidéo bi ma doon développé, boo xam ni boobu dara amagul. May wax sénégalais yi ne boo leen seetaanee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba demul ci élection yi, ba benn nitam demul, bu boobaa Amadou Ba mbiri day mel ni caapa Yaasin. Bu boobaa dañ koy sàccal, day yomb, da leen di duma dem yoonam. Waa APR yi dagg loolu, teg monté, dindi loolu, dindi sujet bi, des fa verbe complément, ne yoo dañuy wut dof yuñ ci nax. Waaye chaque jour sénégalais yi ndeysaan am na ñoo xam ne tam ñëpp yeewuñ comme ñun nu ñu yeewoo wala ñooñu, donc ñu leen di nax. Damay wax ñooñu di ma indi vidéo, wax mu laa lii lan la bu Amadou Ba. Amadou Ba musuma wax ni day gagné. Loolu ci contexte boo xam ne la woon, déglu leen bu baax, contexte boo xam ne la woon boobu amaguñ sax ay candidat. Ñu tëj Ousmane Sonko, tëj ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. May wax sénégalais yi ne la jóg leen, xeex leen, jamonoy xeex la, xeex leen, jàmmaarloo ñoom, ñafe leen ñoom, bu leen leen ko bàyyee, xeex leen ba kenn ci ñoom dem.
Mais bu fekkee dañoo téye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, téye ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye, bu boobaa nag foofu caapa yaasin la, ndar paan bu ne yàmbalang la, dañuy jàll. Donc loolu kese la. Ñoom ñu dagg Amadou Ba day jàll, ndar paan bu ne yàmbalang, dañ leen di fooyee. Yeewu leen nag, yeewu leen, jaajëf.
Voilà. Ñu ànd photo waay, jàpp.
Ñu photo, ok, d'accord.
Li ngay def am na solo trop. Maa ngi lay seetaan léegi nii sax.
Jaajëf, jaajëf. Jaajëf, bismillah.
Ñun Sonko la ñu wax, Sonko.
Jaajëf, respect. Ca kaw, mais ñu sensibiliser ñeneen ñi, ah. So boo woote sa waa kër, wool sa papa, wool sa yaay, xamal leen li ñuy dund, ñu jàppale ñu pour ce changement. Donc yow sa gémmiñ gi nga am barkel, waxal ak frère, sœur, say waa koñ ñi ngay dimbale, parce que ñi sonn, ñi nga xam ne yoruñ lu ñu lekk wala lu ñu naan, ñooñu ñëpp yow nga leen di jox, waxal leen ne leen lii boo leen mandé seen carrière ba affaire bi sottiwul, dërëm duñ ko jot. Na leen da leen ko leeralal. Jaajëf waay. Voilà, parce que ñun mënuñu nekk ñoom ñu ñuy tàllal loxo, lu ñu am jox leen, bu desee lu dul occasion bu ñu war a dugal ñu mandé seen carrière. Ñun mënuñu fi nekkee loolu, binduñu pour lu ñu yor jox leen ñu lekk ko warax ko, bu mu desee lu dul changement ñu mandé seen carrière, duñ ko nangu. Voilà, ku ci nekk na nga wax ak sa mbokk, ku ci nekk na nga wax ak sa baay, ku ci nekk na nga wax ak sa yaay, ku ci nekk na nga wax ak say bàjjan, say tante, say nijaay, ku ci nekk. Voilà, man ku ma ne suukaru koor, man leen hey, bii mooy dernier suukaru koor. Ku ci mën a laaj su ma ne bii mooy dernier suukaru koor, wax naa ko samay sœur, wax naa ko samay frère, wax man sama waa kër ñëpp sax ñoom Sonko la, ñooñu soxlawul, mais teewul ñaax naa leen, mais sama famille, sama juróom-ñaari maam yëpp Sonko lañ. Sama waa kër moom gisuma fa kuy taxawaalu di ma wax waxu Macky Sall wala Amadou Ba, loolu moom amul ci ñun, sincèrement gisuma ko. Waaye ku may jox lu may laaj suukaru koor, dama naan ko bii mooy dernier suukaru koor de ta vie. Billahi, boo mandé sa carrière ba déwén, parce que bu Ousmane Sonko ñëwee, suukaru koor day jeex, suukaru koor day jeex, da ngeen ko dul am sax. Jaajëf waay, respect. Donc bu boobaa kenn dootu soxla suukaru koor, ndax di ngeen am gouvernement bi moo leen di jox ay suukaru koor. Gouvernement bi ci boppam, aide sociale yooyu noonu di ngeen ci am suukaru koor. Donc kenn du soxlaay suukaru koor. Comme da ngeen a torox, ngeen laaj suukaru koor, yoru leen loon lekk, yoru leen ñaan. D'accord, bi mooy dernier suukaru koor, dinañ ko jox ñuñ ko mën a jox dernier suukaru koor. Waaye bii kenn amatul fit dañu woo dañuy wax waxu suukaru koor. Bu dee changé ngeen mbir yi, suukaru koor jeex na. Kon di ngeen ko am te doo leen ñaan, nay leer. Voilà. Donc day leen rappeler gars yi, parce que le rappel, c'est vrai, profite aux croyants. Loolu la Allah wax subhanahu wa taala. Donc day leen leeralal mbiri gars yi, wax leen seen papa yi, wax leen seen yaay yi, wax leen nañ am yërmande ci yéen. Nañ am yërmande ci xale yi. Xale yi sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ. Xale yi rey nañ leen, toroxal nañ leen. Voilà. Di waxaat encore, di sensibiliser saa su ne, di leen ko rappeler, di leen ko rappeler. Moom Amadou Julde Bayal Ba bi nga xam ni daf ma ragalee xel ba Amadou Julde Bayal Ba nag, pour bu leeral leen bu leer naññ, à travers ay nit la yónni ñu ñëw ci man, ñooñu jël seen téléphone, mi ngi toog.
Naby Vision.
Mi ngi toog, maa ngi ko dégg muy wax, ñooñu toog. Li ma ko wax leer na naññ, moom mooy ñun Sénégalais yi changement la ñu bëgg. Ñun Sénégalais yi ñaanuñ Yàlla continuité. Ñun Sénégalais yi dañuy jóg farlu. Ñun Sénégalais yi te dañoo war a changer. Gars yi, déglu leen fii ñu waxtaan. Am na loo xam ni du information. Chaque jour bu ñuy wax ngeen ko yàq. Ousmane Sonko, Diomaye dañuy génn par la force, doole mbaam, par la force. Macky Sall moom moo ñëw def amnistie bi. Macky Sall moo ko def, kenn neexalu ko, kenn sant ko ko, moo def amnistie, amnistie ay fait. Donc ci amnistie boobu noonu, ñoom Ousmane Sonko boo amnistie loolu, Ousmane Sonko day génn par la force, doole mbaam, Diomaye Faye day génn. Loolu du information, loolu du information sama gars yi. Nañ nekk ci lu ñu nekk. Le peuple dafa war a focus. Loolu du information, loolu Jant bi, jant ba, jant bi, jant baa ngi nii. Mais loolu du information vraiment. Nekk leen ci li ngeen nekk. Bu génnee, ñoo xam ne génn na, parce que dafa war a génn. Bu génnul, la ñuy dem ñu si Macky Sall pour mu génn ko. Mais génn moom, c'est forcé. Kenn mënul fexe ba Macky Sall du génne Ousmane Sonko, parce que mënul amnistier ay fait ba pare bàyyi ko ci kaso bi. Moom ak Diomaye Faye, da leen di génne par la force, doole mbaam, force doole mbaam lañ wax. Donc loolu du information. Mooy mel ni yaa ngi weer, yaa ngi ci ndogu weeru koor, di nga ndogu. Nekk leen ci li ngeen nekk.
Naby Vision.
Nekk leen ci li ngeen ne.